Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki dina bokk ci mbirum des médias. Jàppale ne ni ki tey ji ci suba waaye takk der yi fees nañu fa dell ca biir itam amoon na huissier de justice. La ko waral bokk na ci aw inventaire bu matériel bu des médias. 1153 ci ay doomi aadama la ñu rek daal di amal texte Covid 19. Mu mel ni nag ñetti ci ñoom, ñoom ñoo ko daal di amee. Mu mel ni nag jàngoro jile mi ngi gën di néew fii ci réew bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom directeur wu santé publique, di sàkku ci askan wi ñu gën a jàjju ngir rek faagaagal virusu coronavirus. Bag bu Foundiougne, jàppaleen ne laajte wa nga xam ne nag moom moo ca suuxoon daal nañ koy dindi ni ki démb. Ay techniciens yoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi, jàppaleen ba tey ne daañ ko gën a joyantiwaat ngir dem ak dikk du tagga témbe fa nga xam ne moom moo di ca Foundiougne. Politique, Mahmoud Saleh jàppale nag élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, moom mooy dëggal li nga xam ne moom moo di candidature bu président Macky Sall. Naka noonu itam directeur bu cabinet bu chef de l'État jàppale nag coalition bi lee di Yewwi Askan Wi teguwul fenn, ndax itam ña ko jiite na nga xam ne nag noom la ñuy doxalee ci languk politique bi. Gàmmuwaat ca Ndiassane, aw symposium woo xamante ni amal nañu ko fa ngir waxtaanee jëmm ju tedd jële di borom Ndiassane, maam bu Kunta. Naka noonu itam ay borom xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu diine, ñoom ñoo ko jiite woon ca Kaolack. Daañ fa demaat Medina Baye teewee li nga xam ne moom moo di gàmmuwaat bi. Xam ngeen ne suñu ay ndaw ña nga foofee daal ni ñu jukki la nga xam ne moom moo fa rusandi ci ay xibaar. Mbokk lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal yéenekaay yi xëyee.
Ñu ngi foofu fukki.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu doore xibaar yi na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon di affaire des médias. Jàppale na siège ba ni ki tey ji ci suba way takk der ya feesoon nañu fa del itam bi 9h jotee foofee nga xam ne nag Bougane Gueye Dany moom moo fa moom nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarme bu Foire, ñoom ñoo fa nekkoon ca biir itam. Jàppale ne huissier de justice ma nga fa woon ngir rek daal di amal aw xayma ci li nga xam ne moom moo di matériel bu des médias. Du ñàkk suñu yeneen jotaayu xibaar daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Waxoon naa leen ko bi ñuy door yi la jotaayu xibaar mbokk yi, di ñeel wàllu wérgu yaram, jàngoro yi mbas mi lu toll ci 1153 ci ay test la ñu def niki tey ji ci altine ji. Ñetti doomi aadama ñoom ñoo ci amee Covid 19. Mu mel ni nag limuk doomi aadama yi koy am fii ci réew bu Sénégal di gën di yees. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom directeur santé publique, di sàkku ci askan wi ñu gën a jàjju ngir rek fexe faagaagal Covid 19 ci mim réew. Ñu teewlu ay kàddoom.
Wàcc bi tamit xaaroon nañ ko parce que maladie boo xam ne la dafa ñëw sous forme d'épidémie. Épidémie nag day dem ba nga xamante ne day wàcc. Donc ngalla maa ngi leen di ñaan, yow moom xam nga jëf si nga nekk, ngeen ko ne sensibiliser pour nit ñi ñàkku, parce que ñàkk rek moom mooy arme fatale, moom rek moom mën a faagagal doomu jàngoro bi nga xam ne day gaaw wàllaate. Donc actuellement bërki démb talaata am nañ zéro cas, mooy amuñu woon benn cas. Mais xam nga ne li ñu am zéro cas yëpp amoon na ñi nga xam ne ñu ngi tëdd di feebar. Ñooñu tëdd di feebar dañuy continuer di wàllaate, te balaa ñu egsi benn hôpital wàllaate woon nañ ba pare. Donc tant que feebar bi génnul ci àddina bi yëpp, pandémie la, na ngeen jàpp ne doomu jàngoro bi mun na ñëwaat. Mais ñu ngi continuer di ñaax nit ñi na ñëpp ñàkku, comme ça ñu am lu wax immunité collective.
Yooyu la kàddu moom docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye mi ngi ko yëkkati ginnaaw ndaje wi nga xam ne nag association des médecins du Sénégal ñu ngi ko doon amal ngir fexe def kéem kattan ngir rek daal di fàttali askan wi li nga xam ne moom moo di jàngoroy cancer, nees mën a def itam gën a fegu ci tawat wi. Lee xam ngeen ne ñu ngi ci mois d'octobre, weer wi nga xam ne bokk na ci weer yi nga xam ne moom la ñu ko jagleel. Ñu teelu reportage wi li nga xam ne Faty Dieng ak Ababacar Camara ñoom ñoo ko amal.
Sensibilisation bi dañ cee dugal seen loxo bu baax. Ñoom ñi di soxnay médecin yi nekk fii ci réewum Sénégal dañuy def seen kem kàttan ngir xeex jàngoro ji di cancer.
Ndax cancer bi bàyyul benn jigéen, ñun sax femme médecin yi sax daf ñu dal. Donc dañu bëgg wax jigéen ñi nañu xeex, nañ ñafe. Donc ñun ñëpp bu ñu booloo nañ, c'est plus facile de lutter contre quelque chose quand on est ensemble. Nañ xam ne on est solidaire, on est tous solidaires avec elle et on se bat contre le cancer.
Cancer nag nekk na jafe-jafe bu mag ci wàllu wér-gu-yaram. Ana lan moo ko yombalal aji tawat ji?
Le stress, la lutte contre le stress. Le stress est un facteur risque de beaucoup de maladies, dont le cancer. Moo tax ñu bëgg a ñaax jigéen ñi pour ñuy sport, pour ñu toppatoo seen bopp.
Di lekk alimentation saine, équilibrée et faire du sport.
Octobre di weer wi nu jagleel xeex jàngoroy cancer, ñuy sàkku ci askan wi, rawatina soxna yi, ñu gën a ibbi seeni gët, topp tegtal yi tukkee ci way fajkat yi.
Jërëjëf Faty. Mbokk yi, junjoon naa leen ko bi ñuy door jotaay wi, jàppale nag laaj wa nga xam ne moom moo nekkoon ci waax wi ñeel bag bu Foundiougne. Jàppale ne daal nañ koy dindi. Ñu def lu ni mel nag di ay techniciens yoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëmale ca wàll wi. Jàpp leen ba tey ne daañ ko joyantiwaat ngir lépp lu ñeel wàllu dem ak dikk ca diwaan bu Foundiougne dootul taggatémbéeti benn yoon. Jumtuwaay yu mucc ayib la ñu daal di jëfandikoo ngir rek amal mbir mu ni mel. Ñu àddu jëmale ci làngu politique bi. Jàppale ne Mahmoud Saleh nag li mu xamle moom moo di nag élection yi ñu dëgmal, mu di élection gox-goxaan yi ci weeru janvier atum 2022. Lu ni mel itam dina rek daal di tranché wala bokk mu àddu ci li nga xam ne moom moo di candidature bu président Macky Sall ci élection présidentielle yi 2024. Naka noonu itam moom directeur bu cabinet bu chef de l'État di jàpp rek ne coalition wile di Yewwi Askan Wi taxawul fenn, wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo ca nekk nañuy doxalee ci làngu politique bi amul lenn loo xamante ni jaar na ca yoon. Kàddu yu ni mel mu ngi ko yëkkatee diwaan bu Mbuur ginnaaw ba mu doon fësal li nga xam ne moom moo di truc ñi bokk ci coalition bile di Benno Bokk Yaakaar. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Élection gox-goxaan yi ñu jëm lu am solo la ci wàllu politique. Résultat yi ci war a génn dina bokk ci luy firndeel candidature Macky Sall ci 2024, bu ñu sukkandikoo ci ministre d'État, directeur de cabinet njiitu réew mi.
Élection locale yu ñu jëm, elles ne seront locales que de nom. C'est des élections politiques, c'est des élections nationales. Peu importe la personnalité de la personne qui incarne notre liste. Elle n'est pas déterminante. C'est l'enjeu politique contenu dans les élections qui est déterminant. Nañ koy génne mooy trancher le débat sur la candidature en 2024.
Mahmoud Saleh jàpp ni Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak ñi ñu àndal du ñu ay opposants yu baax, ndax joxuñu worma république te anam gi ñuy xeexee jaarul yoon.
Le Sénégal a besoin, comme nous, d'une opposition républicaine. Et cette opposition-là, aujourd'hui, prend la configuration de Wallu, qui, s'il était préoccupé par l'objectif politique d'affaiblir le régime de Macky Sall, aurait adhéré à Yewwi. Mais c'est deux oppositions qui ne sont pas de même nature politique. Mais l'opposition nihiliste, anti-institutionnelle, qui veut démanteler les institutions de la République, qui veut casser l'harmonie de la population sénégalaise. Ñooñu, c'est une opposition bu nga xamante ni bu nu génnee ci élection locale yi, war na leen gasal bàmmeel, sëkkal leen, yónnee leen.
Mu nekkoon tamit ab occasion ngir mu xamle ñan ñooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci ville bu Mbour, muy Cheikh Issa Sall ak conseil départemental bi di Saliou Samb.
Dinañu wax président Macky Sall que lañu fekk Mbour dal na suñu xel. Fekk nañ fa njaboot bu déggoo, bu àndandoo, bu engagé, bu dynamique.
Mahmoud Saleh nag woo ñooñam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu booloo nekk benn ngir le 23 janvier ñu mën a am ndam.
Abdourahmane, ñooñee nga xam ne nag ñoom la Mahmoud Saleh di ŋàññi te ñu bootu ci li nga xam ne moom moo di kujje gi, ñoom ñooñee la Déthié Fall di woolu ngir rek ñu mën a jàmmarloo ak gouvernement bu Sénégal. Moom Déthié Fall di xam ne rek ne jot na njiit bu réew bu Sénégal daal di addu leeral askan wi lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di troisième mandat bi. Kàddu gi ni mel mu ngi ko yëkkati ginnaaw itam bañ doon daloo siège bu PRP. Ñu teewlu reportage bu Habib Faye ak Ababacar Camara.
Kër gi mooy dalluwaayu Parti républicain pour le progrès. Déthié Fall ak ay ñoñom léegi fii la ñuy liggéeyee ngir waajal bépp jongante. Dalloo nañu ko ci teewaayu coalition bi di Yewwi Askan Wi ak militant yi. Waral na itam Déthié Fall artu jëmale ci nguur gi anam ba mu yoree réew mi.
Mu doon les premiers pas pour le départ du président Macky Sall, parce que réew mi sonn na ci secteur yoo mën a jël, muy santé, di éducation, di agriculture, di industrie, di emploi, foo mën a jël réew mi sonn na.
Mu Woo ay ñoñom ngir ñu jàppante, gën a lënkoo, xool nan la ñuy gën a mën a liggéeyee rek ngir jëlee fi njiitum réew mi di Macky Sall.
Pour que souffrance yi ñu mën ko abréger. Te je pense que le 23 janvier 2022, moom ci boppam, la présidente wax na ko léegi, dina tàmbali defar ay valisam.
Woo njiitum réew mi mu wax lu leer ci mandat gi, ndax itam def na ñaar faaw rek. Moom Déthié Fall mu ne mu xam ne mënatul demaat ci benn jongante.
Kon dox ci jàmm moo gën, def liy indi jàmm moo gën, te liy indi jàmm mooy def nga ñaari mandat, doy na sëkk 12 ans. Loo ci deful mënatoo ko ci defaat. On sait qu'il fait tout ce qu'il peut, mais il peut peu.
PRP di parti wom bi mu ne la mu bëgg moo di rek mu nekk parti bu moderne, waaye itam ñu liggéey ci diir gu yàgg ngir gën a mën a suqali suñu réew di Sénégal. Muy woo ñi nga xamante ne ñoo di ñoñom ya fare ca coalition bii di Yewwi Askan Wi ngir ñu jàppee siège bu bees bi seen moomeel.
Jàpp leen ni siège bi du siège yu PRP rek, mais siège yu Yewwi Askan bi la.
Ku moywul Benno Bokk Yaakaar diwaan bu Tëngéej daañ ci nemmeeku ak féewalo président bu conseil départemental bi ak itam 13 ci ay pàcc yu bokk ci coalition wile di Benno Bokk Yaakaar. Jamono yi nag fas yéene néew joxe seeni ay yoxo di xàccandoo dóorandoo. Naka noonu tam yenn ñuy ñaawlu bokk na ci rek Ismaïla Madior Fall wi nga xam ne nag moom lañ bëgg tabb candidat bu boobule coalition Mouvement Booloo Defar Tëngéej. Nag ku moywul dina rek daal di joxe li nga xam ne moom moo di caution ñeel élection locale yi. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Xaajaloo ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu dëjmal nag léegi lu dëggu la ci Tëngéej. Kii jiite conseil départemental bi tey te bokk ci parti bi nga xam ne mooy jàppal tànk njiitu réew mi di xam le ne dafay jël yoonu boppam ak mouvement bi mu duppee Booloo Defar Tëngéej.
Caution bi nag, Booloo Defar Tëngéej moo ko déposé. Altine su neexee sunu borom, dañ jël sunu chèque certifié, dem caisse de dépôt et de consignation, déposer la coalition Booloo Defar Tëngéej pour aller aux compétitions communales de Rufisque département.
Dogal gi nag, kii nekk député ci Assemblée nationale mu ngi ko jël ci jamono joo xam ne ñu bëri dañuy faral di wax ne Ismaïla Madior Fall moom la président Macky Sall di tànn ngir mu doon kiy jiite mairie ville bu Tëngéej.
Je resterai député de Benno Bokk Yaakaar, j'exercerai sama mandat de président du conseil départemental, mais dans la logique des élections locales, cheminement bii ñu jël, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Ña ma àndal mooy góor yi ma waxaloon démb ak barka démb ñuy liggéey, ñooñu lay topp ci seen gis-gis ak seen taxawaay ba li Yàlla di def.
Daata moom Ousmane Ndiaye xamle moom tamit ne day doon candidat ci commune bu Rufisque Nord ak mouvement bi nga xam ne moom la duppee Ànd Defar Tëngéej.
Yoon yi baaxatul, éclairage amul, assainissement amul, élèves yi seen njàng doy na waar, amatul ndimbal, politique de jeunesse amul et sportive, marché yi amul ci quartier yu bees yi. Moom mu jël dooleem, alalam di ko ci def, mu dem ba xam ne bu continuer loolu du sotti, dina sonn te du ko sottil. Mu ni damay jóg nag man jëli mairie bi.
Élection locale yi ak seegul la, waaye commencé naa tar fii ci Tëngéej. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñu wéyal xibaar yi, àddu itam ci leneen lu ni mel itam aw arrêté la boo xamante ni daal nañ koy fësal, mu di arrêté numéro 0026 du 25 octobre atum 2021. Njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, daal nay tabb ki nga xam ne nag moom moo di madame Maïmouna Sissoko, coordonnatrice bu Mouvement national des enseignants républicains. Ginnaaw itam mu wutoo ki nga xam ne moom moo di Youssou Touré. Xibaar woowee daañ ko gën a càmbar ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Aw exercice boo xamante ni nag dina mën a tax lépp lu ñeel wàllu gestion ci lu soxal nag aw crise bu amee nag, tax na ñu dajale yenn ci ay way takk der fa nga xam ne nag moom moo di ca Saraya, département woo xamante ni jege na lool frontière bu Mali. Dina mën a tax na itam ñi nga xam ne ay way takk der lañ ñu daal di moyu yenn si ay samba boy wala bokk bu ñëwee ngir def ñaawteef, ñu xam nana lañ koy wutoo. Ibrahima Jabaxate.
Sës bi département bu Saraya amal ak réew Mali doon na menace bu dëgg ci infiltration terroriste ci biir région bu Kédougou. Pour ñu gën a mën a fagaru, autorité administrative yi ci ndimbal OIM amal nañu benn exercice de simulation de gestion de crise fale ci département bu Saraya.
Dañu xëy ñu yégal ñu ne am na nit ñu bari ñu daw jëm si biir Sénégal, xamuñu lu tax, mais comme Sénégal ni mu bindoo, ñi ñuy wax police frontière ñooy njëkk a jot ci yëf yi, ñoom ñu alerté préfet. Préfet bi ñu ko waxee, mu dajale benn cellule de crise, taxawal ko pour mën a indi ndimbal. Mu yëgal ma ko man gouverneur, man tam ma taxawal benn état major de crise, parce que xam naa ni li nekk Saraya pour mën a xeex ak loolu du doy, te il faut ñu indi leneen pour jàppale leen. Loolu tax ñu taxawal état major de crise bi. Bi ñu ko defee nag, gis nañ ni ñun ñooñu daw jëm si Sénégal, ñu yaakaaroon na ay woy daw làqu lañu, am na lu ci rax, mooy maanaam amoon na ay terroristes yu ci dugg.
Li ñuy séntu ci mise en scène bi mooy xool ban façon xeetu taxawaay la kaaraange gi mën a am su fekkente ne jëye am na ci département bu Saraya.
Fu ñu toll rek war nañu natt suñu bopp, natt suñu bopp si man-man, natt suñu bopp si kattan, waaye natt suñu bopp si taxawaay ak mat gu Sénégal war a mat ba kenn bañ ñoo bett. Ndax ki lay waajal du la wax mukk kañ lay ñëw, mais yaay am taxawaay bu rafet boo xam ne kenn du la bett, mbaa ku ñëwit nga mën ko delloo ginnaaw, taxaw taxawaay bu mat sëkk ba lay néew ci gaañu gaañu gën a néew ci sa wet.
Njeexital exercice bi, jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci biir takk der yi, daañu koy jébbal kilifa yi pour que ñu indi saafara yu war ci biir force de défense et de sécurité ñi nekk fële ci département bu Saraya.
Ibrahima Diabakhate jàppal ni lay topp ki nga xam ne nag moom moo nekkoon njiit bu réew bu Gambie, moom Yaya Jammeh, ki nga xam ne nag moo nekkoon procureur bu CPI nag di rafetlu bu baax a baax liggéey wi nga xam ne commission vérité ak itam réconciliation mi ngi koy amal ci yile jamono. Li mu xamle moom moo di ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew ma ñu jëfe yenn ci ay recommandation yoo xamante ni nag def nañu ko. Moom Fatou Bensouda nag di fàttali rek ne cour pénal international mënul rek li nga xam ne moom moo di autosaisir ci jamono yi nga xam ne itam moom la nekkee ca rek bopp ba. Lu ni mel taxoon na mu amoon ay jafe-jafe. Gambien bile di sàkku rek élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal diwaan bu Gambie ñu amal ko ci anam bu mucc ayib. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Boo fàttale ko, am na ñu bare ñu def ay commentaire ne cour pénal waroon naa jël si Yaya Jammeh, waroon na ko kii, Fatou Bensouda waroon naa juger. Encore mooy comme li ma wax rek, ñàkk xam bi ba nit ñi xamul naka la cour pénal di doxee. Cour pénal du jóg rek ñëw ci dëkk jël nit yóbbu. Te gis nga li ñu xam tey ci affaire Yaya Jammeh après kii commission d'enquête, waaw, amuñ ko woon temps yooyu. Terewut tam tàng bi ma nekkee ci bureau bi, maa ngi doon wax ne ñu ngi seet lan moo xew, parce que xam nga temps yooyu kenn ñeme ñu ta wax dara. Waaw, information yi ñu soxloon yëpp amuñ ko. Te cour bi, comme ni ma ko waxee, du jóg rek dem ne xaaral ma jël kii dem, te duñ, waaw, du ñuy autosaisir bu fekkee ne amuñ preuve yi ñu soxla. Loolu mooy moo gënoon a tax. Waaye fi mu nekk nii nag, Gambie def nañ kii bi, commission bi pour commission vérité bi def nañ ko. Ah, lu bari génn na ci, lu baree bari génn na ci. Léegi nag dafa des ci autorité gambienne yi pour ñu seet recommandation yi ñu def, lan lañ cee mun a def. Parce que en tant que Gambien, foog nga xalaat ne lii yëpp di xew, xam nga, yàlla na jur jàmm, parce que ku nekk dafa bëgg a am élection yoo xam ne dafa peaceful, buñ am yenn, naka lañ ko ooyee, buñ am ay problème daal, wala di, waaw, di xiiroog ŋaayoo mu ngoog ci suñ biir. Man, pour man, looloo gën a nekk enjeu bi gën a rëy, ne loolu du fa am. Waaye pour def ay commentaire fi ma toll nii daal, ngeen baal ma ko.
Kaddu yi di mel ni ki tey ji la ko yëkkati ci aw ndaje di aw conférence internationale nga xam ne daal dinañ koy dippee justice pour les crimes internationaux yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal file nga xam ne moom moo di ci Ndakaaru. Daañu ci dikkaat loolee itam. Jàpp leen xibaar wi nga xam ne nag moom la ñu rek yendoo ni ki démb di génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Thiam bu 12e gaynde. Moom moomee nag ku nekk xam ne liggéey bu am solo wi nga xam ne nag mi ngi ko doon def di gunge ñi nga xam ne ñoom ñoo di gayndek Sénégal yi. Jàpp leen ne ni ki tey ji daañ ko jébbal boromam fa nga xam ne nag moom moo di ca Linguère. Ci samay kaddu, Groupe Futurs Médias di ko jàll askan wu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ak njabootam. Mbokk yi, yegg si nañ ci weneen ponk ci la jotaayu xibaar, muy li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Meerum Ndakaaru di Soham Wardini xëy na di defi ndénkaane ci L'Observateur, maanaam ay confidence. Ubbil yéenekaay bi. Soham Wardini nee na dañu ko doon jéem a suul ci wàllu politique, mu mooy ne dafa sampum dëndam, déclaré candidature am ca mairie bu Ndakaaru. Keroog samedi ay boori 5 heures ci ngoon ci la ko kenn ku bokk ci commission investiture bi woo, ne ko gisuñu sa dossier candidature, defaatal beneen. Soham Wardini ne waa L'Observateur may bañ coow tax ma defaat beneen dossier de candidature, yónnee leen ko. Ay boori 19 heures, maanaam 7 heures ci ngoon, ñu woowaat ma ne ma sa candidature bi du mën a jàll ndax dañu cee yeex a jot. Soham Wardini ne bañoon loolee moo taxoon ma teeloon a jël samay matuwaay, joxe woon sama dossier candidature laata ma doon dem ci expo ba woon ca Dubaï. Vox Populi nañu sagara ngi xeeñ ci biir coalition Yewwi Askan Wi, te li ko waral nag nee nañu Khalifa Sall la ak Soham Wardini, ndax candidature bu Soham Wardini dafa forkoloo Khalifa Sall bëgg ko forcé ngir mu jàll. Moo waral ba ñenn ci ay àndandoom moom Khalifa Sall jàpp ne Khalifa dafay woote démocratie rek waaye gëmu ko. Khalifa Sall faux démocrate la, dictateur la. Sud Quotidien nañu Soham Wardini mi ñu bëggoon a génnee ci candidat yu mairie bu Ndakaaru delloo si waat nañu ko ci course bi. Waa coalition Yewwi Askan Wi ñoo ngi sàkk ñu annuler procès verbal bu réunion bi ndax dafa bari ay rëq-rëq. Source A di ñu leeralal li tax ba ñu war a annuler boobile procès verbal. Benn ca moo di Barthélémy Dias, aw turam jotul woon a yegg ca commission départementale d'investiture bi, ab mouvement am jotu ko woon a yónnee. La Sénégal nañu ci biir coalition Yewwi Askan Wi am na juróom benni candidat yu samp seenum dënd ngir bëgg a doon maire de Dakar, muy Barthélémy Dias bu Taxawu Dakar, Abbas Fall bu Pastef, Aïda Niang bu Bës du Ñàkk, Soxna Maïmouna Diagne bu FPR, Idrissa Diop bu Fulla ak Fayda ak Daouda Gueye bu PUR. Idrissa Samb mooy candidat bu coalition Yewwi Askan Wi ca Daara Jolof. Source A mu ñu xëy jox xibaar bi, teg ci jël kàddu gi jox ko moom Idrissa Samb, muy wax ne xandeer bu dammee ca waañ wàcc na, moom du candidat importé. Daara Jolof fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màgge, na ku nekk yam ci li nga moom, réglé fa nga dëkk, jàmm na ñooy. Li ko tax a sampum dëndam doon candidat, mu ne mooy askan wi ñoo ko bëgg, tànn ko boole ceekit dafa jot sëkk commune bu Daara Jolof soppi xar kanam. Ci kanamu Vox Populi, kanamu beneen candidat ca mairie bu Linguère, mu di Djibi Sara Ndiaye, directeur général Agence nationale pour les énergies renouvelables di ANER. Yéene kay bi nañu keroog ci la ko askanu Linguère tànn moom Djiby Ndiaye, samp ko, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñoom ñëpp àndandoo def ko seen candidat ca mairie bu Linguère. Djiby Ndiaye nangul leen ko, wax leen yéeneem ca dëkk ba ba noppi nag xamal leen ne léegi nañu toog déglu président Macky Sall. Keneen ku aw askanam tànn ba jiital ko, Les Échos nee nañu moo di docteur Souleymane Ndiaye. Yéene kaay bi nañu ginnaaw Ziguinchor, moom directeur des infrastructures aéroportuaires ca Goudomp fa la mujje ak meeting bu mag bu mu fa doon def, sànni fay doju rëy maire bu Goudomp di Malang Vieux Cissé, wax waa Goudomp ne su ma jotee ci mairie bi danaa fa liggéey lu amul fenn, ndax am na yéene ji te mën na ko. Léegi nag li des moo di préparé waajal te déglu conférence des leaders. La si ne kay xamal ñu ne fële ca mairie bu Tiwaawoon, kii di Abdoulaye Ndiaye Ngalgu foor na fa lool, ne ginnaaw waa parti Réew mi ca Tiwaawoon yi ànd ak moom démbit, waa kër Pape Diop yi ca Tiwaawoon, mu di coordination communale bu Bokk Gis-Gis, fekki nañu ko ànd ak moom jàpp ci candidature am ca mairie bu Tiwaawoon. Waa Bokk Gis-Gis ca Tiwaawoon, candidat bu coalition Ànd Defar gi Abdoulaye Ndiaye Ngalgu jiite la ñuy jàppale. Marème Diong mi coordinatrice bi, ñu gën koo xam ci Jeeg Jong, journal L'As nee nañu moo ko jëmal ci conférence de presse bu ñu doon def. Mënee suta nekk ci làmb am mbër mu mel ne Balla Gaye 2 bu noppi di wékku ci ay xuusma ñàpp. Maire bu Géejawaay di Aliou Sall moo wax lool. Wax ji mi ngi ci Vox Populi. Journal bi nañu Aliou Sall nee na waa Golf Sud, candidat bi gën ci yéen ngir jiite seen mairie bi, liggéey seenub gox, moo di Lat Diop. Vox Populi bind na ca mairie bu Golf Sud, kii di Aliou Sall, Lat Diop directeur général bu LONASE la àndal. Ñu ànd dem ci journal Les Échos. L'homme des affaires bii di Baye Ciss, coow topp na ko. Xibaar bi la journal bi xëy ci xëtamu njëkk. Ak njublang la ñu koy toppee, mu di escroquerie ak abus de confiance. Benn waay bu ñu naan Yaxya Diouf, njiital société bii di Grid Net Computer, moo ko porté plainte di ko toppee xaalis bu toll ci 78 millions, maanaam 78 millions. Ay ordinateur la Baye Ciss jëloon ci moom valeur bu 78 millions, war koo fay, di ko dawloo 1999 ba léegi. Yoon àtte ko, daan ko moom Baye Ciss, ba tax ñu siisir ñetti otom ak ay meuble am. Journal Libération moom it xëy na meneen mbir mu doy waar te yéeme, mu di benn tubaab bu góor bu ñëwoon Sénégal ci projet bu ñu naan voyage humanitaire. Brice Terret la tubaab bi tudd. Bi mu fi ñëwee, saay saay xale yu jigéen yi ak yu góor yi la fi nekkee woon di leen violé. Xale bu mu ci masoon a violé bu nuppi, xaalis la lay jox ngir nga bañ koo boole. Libération nañu moom Brice Terret, xale yi mu daan violé fii ci kër Mbay Fall, seeni at ñi ngi toll ci 11 jàpp 14, maanaam 11 ans ak 14 ans. Ndaw si jiite centre bi jëf ju ñaaw joojee doon xewe, yéenekaay bi nee nañu yëgoon na li xew, waaye da coo dëggoon ab tànkam.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Waaye xam nga ne tey la ñuy amal gàmmuk Njaasaan. Lu ni mel itam tax na ñu daal di amal foofee aw symposium, daal di waxtaanee dunduk jëmm ju tedd ja di borom Njaasaan, moom maam Cheikh Bou Kounta. Jàppale ni islamologue, professeur d'université ak yenn ci ay sëriñ itam daal nañ fay teew. La ñuy sàkku bokk na ci jàmm daal di des fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Fexe ba jàmm am ci réew mi, ñëpp nekk benn, tarixa yi nekk benn, ñuy dindi kàddu yu ñaaw ak yu ñagas, kenn bañ a tooñ moroomam. Loolee moo gën a fës ci symposium bi nga xamante ni ñu ko doon amal fii ci Njaasaan di waajal gàmmu gi. Bu symposium bi gis na al kunti yu ci jamonoy maam yi ba léegi de taxawaay bu mat sëkk la ñu amoon ngir nag yaatal diinay lislaam.
Muy Kunta, rôle bi nga xamante bi tabaarikàlla moom la ñu doon joué ci tasaare diine islam, particulièrement fii ci Sénégal waaye ak Afrique yëpp, ndax Cheikh Bou Kounta ku ko wax tabaarikàlla tudd Afrique, tudd Mali, tudd Côte d'Ivoire, tudd Burkina Faso, tudd Gambie, tudd yeneen réew yoo xamante bi tey boo ñëwee Ndiassane fi fekk lu tolloog 12 xeet wala lu ko ëpp yoo xamante bi nii ci réew yooyu la ñuy jokkoo.
Ñi nga xamante ne seen xam-xam nag màcc na ci wàllu diine, ay sëriñ, ñoom ñëpp ku ci nekk yëkkati na kàddoom di wax ci taxawaay bi nga xamante ne tarixa yi war nañ ko am ci réew mi ngir dal am fi. Te it lu jëm nag ci wàllu féewaloo waaso yi, ay bañante, loolu lépp ñu dindi ko ci réew mi.
Cheikh bu Mouhamed Kounta noonu yéen suma taalibe nag, loolu Yàlla wax ne na ngeen ngoy ci buumu Yàlla bi te bu leen teqaloo ko, na ngeen doon benn yéen jullit ñi. Ay wàllu xeet yi nga xamante bi jamono ñu ngi ko doon yëkkati, diw xeet bii la bokk, diw xeet bii la bokk. Cheikh bu Mouhamed Kounta nee na déedéet, ñun ñii ñëpp kenn moo ñu meññ, mooy maam Adama. Kon booy xasee sa morom rek dafa mel ni sa bopp nga xas. Bu leen ràññaale man fii laa bokk, yow fee laa bokk.
Ay professeur université islamologue ñu mel ni Ibrahima Thiam, docteur Djim Dramé bu IFAN, professeur Mohamed Kounta, Ahmed Khalifa Niass, ñoom ñëpp nag def nañ fa discours yu am solo jëmale ko ci réew mi, ci tarixa yi. Te it ñoom ñëpp ñaan nañ ngir Sénégal jàmm rekk di fi am ak dal.
Jàmm ak dal yàlla des fii ci réew bu Sénégal. Cheikh Anta, xam nga ne ca diwaan bu Kaolack, rawatina Medina Baye, ñoo nga fay amal li nga xam ne nag moom moo di gàmmuwaat bi. Télévision Futurs Médias yebal fa ay ndaw ngir rek ñu daal di ñuy jukkil lépp loo xamante ni daal dinay ruusandi ca dëkk sell wa. Suñu ay naataango ñu ngay waaj li nga xam ne moom moo di fësal xibaar yi. Man dama leen jox dig daje incha Allah 6 heures ci li nga xam ne moom moo di seen émission Info du matin, daal di leen koy digtal. Lu mooy loolee itam ñu des fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Kaolack, digtal leen yenn ci ay zikr fii ak suñu ay ndaw taxaw jukkil leen li nga xam ne moom moo di xibaar ya fa gën a fës. Woy leen di des ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.